Te ñi ko wax Jésus, ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan waxe, ndax émission yu bari ñu ngi koy wax ci moom, te fekk na ñu ngi ko tibbee ci Zaboor wala Tawreet wala Injil. Kon boog ren ji ci mbirum juddu yonent Yàlla Isa, ñu ngi ci waxtaane ci mbirum juddu boobule, ci ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan al Karim tërale. Ci loolu dem nañu Tëngéej, gis Alxaaji Ibrahima Sakho mi nga xam ni daanaka rafetaay gi nekk tey ci déggin ci wàllu Yàlla, lu jëm ci tekki mbirum yonante bi, tekki mbirum Alxuraan al Karim, bari na ci loo xam ne ci moom lañ ko tibbe, ndax leeraay gi nga xam ni nit ñi ci kaw déggin bu oyof daañu ko xamee seen wàll ci lislaam, di ci xame lislaam. Kon ñu yaakaar ni moom ci boppam, suñu sàkkoo suuraat bi ñuy wax Mariama, nga xam ni ci la Yàlla ci boppam di waxe ni mu sose yonent Yàlla Isa. Kon ñu jublu ci Alaaji Ibrahima Sakho, mu nettali ñu lenn ci juddu yonent Yàlla Isa, ni nga xam ne noonu la ko suraat Mariama tërale ci biir Alxuraan. Kon Alaaji bu Sakho, ñu ngi lay bàyyi ak waxtaan wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wax nga lu rafet, Alxaaji Maadal. Te jaadu na it lool doomu adama di gëstu loo xam ne mën na kaa jural ak tette, tette gu ko jural mu safaanoog njëppital boromam, ndax bu safaanoog njëppital boromam rek day dal di daje ngërëmam, te it mooy gën ci moom tey ak ëllëg. Maa ngi jéem a tontu nag sama kemtalaay xam ak sàmmanteeg hadiisu ku tedd ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na daal fennat fu mu waxe ne jéppaaji xam lu jortu ne xam na lañ koy laaj, su ko nëbbee ña koy laaj, Yàlla dina ko laxaat ci laa bi jaanama bés pénc. Maa ngi jéem a muuslu ci bokk ci ñooñu. Alquran nag dafa diis lool, dox gannaaw it oyof toy, ndax borom bi waxam mbindeef lott na ci mën ko xam mbaa mu dégg ko, su woon ak yërmandeem. Nga gisee saxa alquran bari, moo di dégg gi dafa jafeñ, kemtalaay kenn ku nekk ak sa kemtalaay dégg. Maa ngi tontunteeg yow nag ci laaj yooyu ci sunu kemtalaayu dégg gi nu Yàlla wërsëgal ci alquran. Xam naa nag ñi may déglu ñett lañu: ki ma raw, ki tolloog man àlluwa, ak ki nga xam ne man maa ko raw. Ñi ma raw ñoom jombul seen naw dog, ndax buñ déggee lu jaaduwul foog ñu tiit, maa ngi leen koy balu. Ñi ma maaseel àlluwa nag mën naa leen a jural it ngëlëmte, ndax noo foogoon ne na la ko la wax ndul noona dina la gërëmal, maa ngi balu loolu. Ñi nga xam ne nag maa leen raw, bu ma leen juumloo it ngir gëm li ma wax te seen àlluwa àggu fa, maa ngi leen di balu loolu. Yàlla mu mat mi nga xam ne nag ku mat moo la matal, Yàlla nu sàmm ba luñ fi yëngal mu néew mu bari mu di lu ñu jublu ci moom, bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. E Mariama ndeysaan jigéen ju mucc ayib la. Tur wi sax wane na ko, ndax ci seen làkk mooy firi jaamukat ak liggéeykati Yàlla, moom la Mariama firi ci seen làkk. Jigéen ju doy waar affaire la. Baayam Imran la tudd. Imran boobule mook Imran bi jur Moussa ñoo bokk tur. Am na fa Alxuraan tudde Ali Imrana, sëriñ si werante nañ ci, waaye dañ ko mujjee moomale bàyyi Mariama, bàyyi Moussa. Lu tax ñu moomale ko ko? Arab dañoo am habitude suñuy waxi wax te wax ja ñaar war ko séq mbaa ñu bokk ko, dañ koy féetale ki gën a jegeñ jamono. Te bàyyib Mariama gën a jegeñ nabi, ndax bàyyib Moussa Digganteem ak bàyyi Mariama, li ñuy bokk bokk tur, seen diggante sore na lool, ndax Imran bu njëkk bi moo jur Muse ak Haruna. Imran bile moo jur Mariama. Boobu nag seen diggante 1800 la ci at, 1000 at la ak 800 at. Ñu fab nag wax bi faf ko moomale Mariama bu mujj bi, Imran bu mujj bi. Imran bu mujj bi nag moo jur Mariama. Góor gu baax la woon, goo xam ne dafa séddoon boppam Yàlla. Yaayi Mariama nag moo musa dëju bés ci genn taati garab. Ku yéex am doom la, Hannatu la tudd, moo doon sëy ak Imran. Toog benn bés ci genn taati garab di fa féexlu, sànni bëtam ci kaw garab gi, yem ci mel ni picc mu ne ci tàgg di xont doom ji. Yërmande ji picc ma am ba di bàyyi ma antan di sex di yàbbil doomam muy wannaasu, moo dugg ci xoli soxna sa ba mu daal di sopp doom. Baaxoo woon nañu ne ci réew ma, ku fay mbañam rus mbaa sa juddu rafet, balaa sa dunda dee di nga ni niseral naa Yàlla jural ko ku ma ko féetale. Su Yàlla nangoo sa nisar, ñu boole ci ñu baax ña. Su ko defee nag, bu kooku juddoo, da nga koy féetaleeg Yàlla. Noo koy féetaleeg Yàlla? Aussitôt mu xaw a dëgër la ngay daal di fab yépp ko ña nekk ca jàkk yi, ne leen kooku ci seen groupe la bokk. Moom moomu nag dinañ ko yor yor wu rafet. Su mesuré ba xam-xam ni ñu ne ko àddina lee fi ne, di yëngu ci wàllu àddina ak sa wàllu borom, mbaa nga di yëngu ci wàllu àddina rek fàtte sa borom, mbaa ngay yëngu ci sa borom te bàyyi àddina. Léegi nag mësoor nga, tànnaloon nañ la nag pour nga bokk ci ñu yëngu ci Yàlla rek. Su d'accord continuer, su d'accordul génn wuti métier te continuer ci diinaam. Loolu lañ daan def. Soxna si nag mu daal di nisara loolu, ne ku ak jigéen laa, ama dogal ci doom, su ma amoon doom dinaa ko féetaleeg Yàlla. Toog, toog, toog ba yëg ne ëmb na, mu yeesalaat nag nisar ba, mais suma doom ji ma ëmb féetale naa ko Yàlla. Ñëw nag nettali ko Imran jëkkër ji, mu ne ko juum nga ba ngay nisar, d'accord nañ ci, waaye waroon ngaa wax ne na doon góor, waroon nga ci nisaraale muy góor, te wees na. Naqar woowa nag dal ko ak njàqare, ba moo tax moom Imran fekkwul juddug Mariama, dafa dal di faatu, waaye mu wéyal soxna sa la mu wax. Yàllaati mu juddu muy jigéen. Alquran nag wax na ci, am na saar wu ñuy wax Ali Imran, mooy deuxième, mooy troisième saar ci Alquran, 200 aaya la. Soo jàngee saar woowule, diggante aaya 45 ba 52 ba 55 ba 59 ba 84, fu ci nekk Yàlla répété na fa ainsi, mu di benn yoon ca 45, di ñaar ci 52, di ñett ci 55, di ñeent ci 59, di juróom ci 84. Foofu am na lu mu ko ci junj, àggalee ka nag ci suratu Maryam bi mu tudd ndeyam, ndax sunu borom ne na: au billahi min alshaytani arrajim, inna Allaha yubasiruki bi kalimatin minhu ismuhu Masihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wa axirati wa min almuqarrabin. Foofu Yàlla ngee wax ak Maryam ci mbiri Iisa, di ko avertir ne ko dogu naa ci bégale la doom joo xam ne sama kattan ci laa la koy joxe. Doom la joo xam ne nag dundam dina làmboo lool njëriñi àddina, alaxira it ci ñi nga xam ne dinañu déglu seen baat ca la. Muy première wax bi di ay 45 ci Ali Imran. Mu waxaat nag waxu ñaareel bale yaay jële woon bii Iisa ak nitam ñëla. Sunu borom ne na fa lama Iisa minhumul kufra xaala man ansaariya ila llahi xaala awaariyoona nahnu ansaarullahi amana billahi washhad bi anna muslimun. Kooku wax la boo xam ne Iisa moo ko waxanteeg ña ko topp, ngir am na lu mu yëg ci ñoom lu warula dëppook santaane bi Yàlla, jéem koo or fexeel ko. Mooy aaye 52. Sun borom nag wax ak Iisa, Yàlla wax naag yaay Iisa muy Mariama, Iisa wax ak ay ñoñam. Ñetteel bi Yàlla wax ak Iisa mooy kañ? Iz qaala Allahu yaa Iisa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahiruka min alladina kafaru Wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyamati summa ilayya marji'ukum uhkumu baynakum fima kuntum fihi taxtalifun. Kooku mooy 55. Am na lu ma yëg lu ñuy fexe, loola doo réussir, ndax danaa la sowe, danaa la toxal, am fu ma la teg, te it ñi fi des gëm la, ala kulli xaalin dinaa leen jox pouvoir ñu féete kaw ñi la weddi ba ba ñuy daje jeeg man ëllëg. Kooku moo di wax bi nga xam ne moom la Yàlla wax Insa. Bii nag suñ Borom may wax ak nit ñi ci mbiri Insa, ndax booba wax bi bari na, Insa na mu mën a juddoog na mu mën a amee. Mu xamal leen ne inna masala Insa indallahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Insa ak tumuranke nekk, am na lu ko gën a tumuranke. Tasbih al garibi bi axrabi la. Tasbixa mooy nirale lëf ak lëf, nirale lu tumuranke nga nirale ko lu ko gën a tumuranke pour noppal kiy jaaxle. Insa lu mu leen di jaaxale pour li mu amul bàyyi, kooku kañ war na am lu ko gën a jaaxle. Aadama nag, Aadama moom amul bàyyi fafit, amul ndey. Insa moom bi mu ñàkkee bàyyi it am na ndey. Ginnaaw loolu nag, Insa it jëkk bi mu laata am nit am na, ami tànk, ami nopp, ñu xam ne bii formation nit la. Aadama nag moo jëkk di nit faf. Kon kañ kii bu yéemoo, këlee gën a yéemu. Kooku la ñuy wax tasbih al qaribi bil aqrabi, ndax Insa ñàkku baayam rekk leen yéem kepp, waaye nit am na, Insa mel ni nit. Melo Aadama wi mosula am nag mel noonu, war naa jaaxle. Dox ci ginnaaw nag amul ndey ak baay. Kon bu leen ma lakkal, inna masala Insa daal indallaahi ka masali Aadama rek. Aadama moom xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun basaran fa yakun. Kookule moo di aaya 59. 84 nag dafa tudd groupe bi yonent yi, tuddaale ko ci rek. Qul amana billahi wa ma unsila alayna wa ma unsila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaati wa ma utiya Musa wa Isa wannabiyuna min rabbihim la nufriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kile moo di wax bi nga xam ne tabaraka wa taala wax na ko ci Ali Imran ci mbiri yonent Yàlla Insa, ci junjël ko. E Mariama nag saar la woo xam ne ndey ji lañ ko tudde. Téere yi naam d'accord nañu ne Yàlla musula wax yu ku jigéen dara, waaye nag aqiqatan la ca gën a wér moo di musula wax yu ku jigéen pour yónnant, pour yónni ko, waaye wax yu ko pour digal ko mbaa pour tere ko ci mu yem ci boppam mën naa am, ndax junj nañ ko ci Alquran ba tàyyi. Saar wi Mariama lañ ko tudde. Mariama jigéen la, ni Yusufa amee turandoo ci saar yi, Hóodin am ko, Ibrahima am ko, ku tedd ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ko, Nooxen am ko, Yusufa am ko. Nga xam ne suñ borom boppi réew yi dañ ko xaw di roy ci di fab mbedd ak i awini di ko tuddee kilifa. Noonu la fabe Alquran di fab ay kilifa di leen ko tuddee, ñu am ci ay turandoo. Moo ba Mariama mi fonk ko tax na am na turandoo. Am na saar bu ñuy wax Mariama. Mariama moo di 19e saar, ndax xaaj ko bi 17 la, boo ci boolee Fatiha day nekk 18, te moo jëkk ci xaaj suuf bi ca boo jógee kaw muy 19e. Moom Màkka la wàcc, moom it 98 aaya la. Waaye maa ngi laa yëgal ne Mariama am na ci lu bari, ndax de 16 à 36 moo ko moom. Boo xalee commencement 16 aaya ngay dem di dem ba 36, affaire yi Mariama ni mu ëmbee, ni mu jure Insa, ni meesee màggee, ni mu tontunte mbokk yi, moom la ba foofu jeex, mu door a arrêté, continuer ci yeneen atte, gestu Ibrahima, gestu ñi ci des. Kon Mariama boobule am na xejj, ndax Alquran wax na ne waskur fil kitaabi Mariama iz intabadat min ahliha makanan sarqiya fattaxasat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruuxana fatamassala laha basharan sawiya. Qaalat inni auzu birrahmani minka in kunta taqiya. Qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki xulaaman zakiya. Qaalat anna yakunu li xulaamun walam yamsasni basharun walam aku baxiya. Qaala kazaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Yàlla ne ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Loolu ma jàng léegi mu ngi commencé ci 16 aaya ba ci 36 aaya. Ci ni nu ko mën a nettalee nag ci làmmiñ wii nu bokk mu di olof, moo di yonent bi dafa indi xibaar yi ñi ko fi jëkk ci Alquran, indi xibaar yi ñi mu maaseel, indi fi xibaar yi ñiy ñëw ginnaawam ba ko fi. Alquran xam-xam yi ñu jëkkaa ngi ci ak ñi maaseeg moom ak ñi ñëw bay laa yumal xiyam. Ci biir loolu nag la ko ne wadkur, nettali waaleel, fil kitaabi, ci sa téere bii di Alquran, rikk waay Muhammad, nang ci nettali waale nit ñi Maryama, mbiri Maryama. Ndaw su baax soosule, nettalil mbiram, ndax coow yi bari na ci moom lool. Mbir mi nag mu ngi commencé izintabasat min ahliha makanan sharqiyya. Jamono ba nga xamee ni nekk na ñu féetale ko fa ko ndeyam féetale ba mu juddoo, indi ko sànni ko gaay ne leen seen ak nit a ngoog, ndax moom laa niidaroon. Dañ ko songandoo booba 29 personnes a fa nekk, ku ne ne maa koy jagoo, parce que kii papaam sunu kilifa la woon te def na. Zakariya ne déedéet, maa koy yor, kii Hannatoo ko jur, Hannatu faaxoo day baayam, te Isa o maa koy denc, Isa o Hannatoo bokk ndey ak baay, muy tàntaam, moo ko war a gën a mën a yor, kon maa ko yeyoo. Taxul sax ñu d'accord ci bako, ndax ku ne yaakaaroon na ci moom barke. Dañu continuer rek ci seen xëccoo ba ñu ne kon nañu def espèce yi wantale na ku nekk wut xalimbaam bind ci turam, ñu diigal ko ci géej gi, ku jëkk a timbile rek mbaa ku féele rek yaa ko moom. Bañ ko defee nag mbir ma dal ci Zakariya. Zakariya nag yóbbu ko, liggéeyal ko place bu ñoŋ, di ko fa fekk ak lekk. Waaye nag am nag jaaxle, ndax xale bi màgg gi ëpp na màggug doomu aadama. Ginnaaw loolu it, jamono bu ñëwee di ko indi ravitaillement, foog mu fekk mu yor lekk te du xam fu muy jaar. Kooku koy yëg, ndax du wàcc te escalier bi mu ko wutal ba wàccee wéeri ko, te it du xam ku fii yéeg. Mu ne ko waaw lii ba bés mu ne ko anee yakun laki haadi, fooy jële lii? Ndax Alquran dafa wax ne kullama daxala Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa. Munu ko muñ ko nag, mu ne ko yaa Mariama anee laki haadi, jamono bu rentré rek fekk fa lekk. Ba ne ko foo jële lii? Mu ne ko min indillahi inna laa yarzuqu man yashaa bi xayri hisaab. Kii suma borom a koy jox, moo ma koy jox, ndax buur la boo xam ne dina leyal ku ko neex na ko mu ko neex ci fàggu bañ a fàggu. Wax nañu ni sax ñam bu mu fa daan fekk jaaxal na ko naam, waaye li ko ci gën a jaaxal dafay fekk ñam wu warula am ci boobu jamono. Day doon fooroon su wow koŋ, mu fekk fa masalan dugub ju tooy xepp, mbaa mu doon nawet bu tooy xepp, mu fekk fa doomi màngo yu ñor xom. Jamono bi mu fi fekk lëjum boobu muy lekk, du fekk muy jamono bu mu war a ñore. Noo xamul ku ko fi indi, mais boobu jamono du boobu. Mu daal di ko wax nag ne que ki ma koy jox tëlewul dara. Loolu sax tax Sakariya profité ba ñaan ba jur ainsi Yaxya, ndax Yaxya, Mariama seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Ci la daal di profité ne ah man kat naa ko woon naa ne du ma am doom, waaye comme Yàlla mën naa fekk ak ndaw si fii lii, Ci heure bu ñu yaakaar ne mënatu la am, kon mën naa may ak nogoy doom. Hunaalika daa Zakariya. Alquran ne ca foofa nag la Zakariya profito, moom it dal dina Yàlla may ma lu ma wéttaliku. Mu dal di ko may Yaxya. Xale boobu nag, ba mu fa nekkee moom Mariam ba majeur, am 10 ans, la daal di commencé yëg ne lii feeñu jigéen dina ko feeñu, muy tële julli. Mu daw te mboolem liggéey bi kat yi moo ciy jigéen. Kenn ci doon xaritam nag ku ñuy wax Yusufa Najjaar, daan na wax ak moom, parce que mboolem groupe bi ñoom ñaar ci dàqoon a jaamu Yàlla. Mu dandalee nag ut benn wanagam, bu yëgee lu ko war a mën a empêcher liggéey, mu làqu ji fa. Di ko def, dikkal na ko nag deux fois. Ñàkk naa mën a julli deux fois door a ëmb. Ci troisième ñàkk mën a julleem ci la ko ëmb bi feeñu. Alxuraan nag ne isin tabasat, ba nga xamee ne antan naa beru moom Mariama min ahliha makaanan sarqiya, mu ut ca place ba nga xam ne moo féeteeg sarqu, fenku jant ba, benn wanagu boppam def ko muy mbaar xaymaam. Nee na ñu nag fenku jant ba, Yàlla ngi ci jublu seen kër. Ñu ne déedéet, jàkka ji la ci jublu, Beytul Maqdis. Foofa nag fa taxasat min dunihim ijaba, fa la ut nag benn wanagam woo xam ne fa lay mën a làqoo bu ko dara gaaree. Mu di ko def nag ba am bés dara gaar ko, mu dem fa. Suñ borom dal ne Jibril nag, kon nag ma ko fa fekkal, ndax jigéen la joo xam ne daal sama ñeenteelu nar nari bindinu nit, sama ñeenteeli nar nari bindinu nit moo ko yeyoo. Ndax nit ñeenti façon laa ko nar a bind. Dama nar a bind nit ku amul ndey ak baay, muy benn. Ma nar a bind nit ku am baay te du am ndey, muy ñaar. Ma nar a bind ku am ndey ak baay door a judd, muy ñett. Ma nar a bind nag bii yoon kuy am ndey te du am baay. Comme ku amul ndey ak baay juddu Aadama la, pare na. Awa it fexe naa ba mu am baay, ndax Aadamaay baayam te amul ndey, pare na. Yéen ñi ci des ñëpp am ngeen ndey ak baay, pare na. Kon ki ma doon seet mu war a doon jigéen ju sell, ma mottalee ci sama ñeenteeli façon mu bindu nu nit woowu, parce que tool maa ko yeyoo, te dara du tool, man rek ko war a tool. Kon nag ndaw soosoo ko yeyoo, laggal ma ca balaa dellu ci jàkk ja foofu mun tëlee julli. Fa arsalnaa, ma yebal, ilayha, ca ndaw soosa. Kan laa fa yebal? Roxana, sunu ndaw lu ñuy wax Jibril. Borom téere yi nag ne nañu tax Yàlla tudde ko roxa, te roo mooy firi dund, mooy dundal kaw suuf ci xam-xam, ndax mooy sotti yonente yi xam-xam, ñu sotti ko nit ñi. Te ci xam-xam ci la jëmma di dundee dund gu sax, ndax xam-xamu tawxiid mooy tax nga dund dund ak benn dund goo dul dee mukk, moo di àjjana. Xam-xamu tawxiid la koy dugal. Ba Jibril demee, daf ko ne saw melo antanu ko, waaye soppeekul kem xale lu góor. Fa tanazzala laha basharan sawiya. Jibril soppeeku mbindeef, mbindeef mu amul ayib pour lee mu tiit, nel melul ni jinne pour ëpp nit di mel. Yeesu lu def genn wàllu nit dafay tiit, dafa am ñaari tànk, ñaari loxo, taxaw ni nit, ciiñ mu rafet. Waaye nag ba mu fa laata dem, daf ko attendre ba mu solo, ndax boppam jigéen rek malaaka du ko gis, waxuma ko def yaramu neen. Gannaaw ba mu solo la fa dem. Naka la ko séen nag di génn, xaalat Mariama tiit, comme ci ndeniir ga la ne, te booba dëkk bi am na xale lu góor yi dogale jigéen, mu tiit na ko: inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maa ngi muslu ci borom bi ñuy wax Yàlla ak yër borom yërmande yaa jooju ci yow. Su fekkee ne nag kooku ma tudd bokk nga ci ñi ko gëm ragal ko, kon deyul boo làmboo rek daa ko arrêté ba du ma dal. In kunta taqiya. Waaw, am na sax ñuy firi naan taqiyan xale lu góor la woon bu ne ci dëkk ba bu daan def yu demee noonu. Waaye daal li gën a wér moo di rek su fekkee ne ci ne daal ki ma la tudd bokk nga ci ñi ko ragal, maa ngi fexe ci dara ji ko ci ormay kooku nga bañ maa lor nde moom nga lar. E Jibril daal di muñ ne ko xaala Jibril la tontu. Ñoom ñaar rek nag ci ndëneer bi, ñëpp a ngi ci kër ga di jël geste. Mu ne ko innama ana rasuli rabbiki. Am na ñu jàng li yahaba laki xulaama. Bu fekkee li yahaba laki xulaama ak li ahaba laki xulaama, yaa gi bu dee moom, kon Yàlla la ñuy wéer jëf ji ngir mu may la doom lay doon. Yàlla la ñuy wéer jëf ji ngir yaay ji ku fàddu la. Su dee li ahaba lekki nag, Jibril moo wéeroo mbir mi ci ndigalal Yàlla. Waaye nag yaa ahaba lekki la sunu alquran bi gën a bari nun jàng sunu jàngi. Déedéet, man duma ki nga tiit, man sa ndawal borom laa. Li tax ma ñëwit li ahaba ngir ma may lekki ñeen la xulaaman doom. Doom bu góor lay doon. Doom bi it day nekk sekiyan, Ku làmboo njëriñ te du làmboog lor, di làmboog topp te du làmboo moy, di doom bu ñu takkalit garaatu teraanga bu yonent. Mariama ne ko caaxaan nga nar. Xaalat, Mariama tontu ne ko: anna yakunu lii xulaamun walam yamsasni basarun walam aku baxiya. Damaa amee doom, man awma jëkkër, jëkkër war a joteeg man. Basarun, awma jëkkër, walam aku, duma doon it te duma doon mukk baxiyaan, di ku tëdd ku ko takkul. Ban duma jaaloo te awma jëkkër, na may amee doom? Yow kat caaxaan nga nar. Xaala, Jibril tontu ko ne ko: kazaliki, noonu nga ko waxe sax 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 sax, am jëkkër ci lu am doom ci lu dul jëkkër te doo tëdd jigi góor, noonu sax sax ne la ko Yàlla nare, noonu la koy defe it. Ndax sa borom bi ma yebal nen huwa moom borom bi, wala may la doom ci lu dul dara, hayyanun lu yombala alayya ci man Yàlla, lu yombala ci moom mu jox la doom, doom joo xam ne du am baay te doo tëdd kenn, doo am jëkkër te doo tëdd kenn. Yomba na ko, dina ko defit. Wali naj'alahu, ak mu def loolu, may la doom san jëkkër, mu def ko ayatan, muy përëw buy wane amuk dooleem moom suñu borom. Li naasi, ñeel nit ñi ànd ak seen xel, ñu xam ne am nay dooley def doom ci ndey ak baay, am na dooley def ko ci baay sang doom, am na dooley def ko ci baay sang ndey, am na dooley def ko ci ndey sang baay. Noonu nag, mënu la koo bañati kat, nañ laa yëgal ne ma dinaa def loolu ngir feeñal sama kàttan, wa rahmatan, ak itam muy sababu yërmande, minna, gu tukkee ci ñun, ku ko gëm sowe ëllëg. Bul bañ. Wakaana, nekk na bind gi nu nar a bind xale boobu, amran, di mbir moo xam ne maqdiyan, mu ñu dogal bu yàgg la ba noppi. Jibril daal di ko ñuuxu, naka la ko wax loolu rek ñuuxu ko, ne cëfit loxol mbubb ma, mu bëgg a pettar ci ko rek, mu ëf ko ruuga. Fa amalat hu, mu daal di koy ëmb ca saasa. Ca saasa la ko ëmb, doom ji mat ci saasa, ñu melal ko ci saasa, wutal koy tànk bi bakken ak bët, wutal ko ruu ci saasa, mu matu ci saasa, benn waxtu. Fantabadat bihi makaanan xasiya. Mu dal di génn nag, jox gannaaw mbaar ma, dellu si wul ci kër gi, monte nag gën a uti àllam. Foofa nag fa ajaahal maqaadu, tafa taratu taru mittitu mbërëg ma, xiir kay jëmale ko ci ëkk gu mu si seen pour mu jéem caa wéeru ji mbaa mu sukkandiku ci. Mu jëme ko ila jis i naqalati, jëm ci ëkk ak tàndarma gu wowoon koŋ ca jamono juddoo. Naka la ñëw rek laal ëkk ga, ëkk ga ne jalab jalab, dal di meññ, dal di jeppi, mu sukkandiku ci. Ndeysaan, xale bi dal di ñëw, xaal mu dal di ne: yaa laytanii mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Moo wax loolu, aka neexoon xew-xew bii di doom joo xam ne juddu na te aw ma kenn koo xam ne kii mën na ma dimbale ci lay ëllëg. Aka neexoon xew-xew bii fekk ma bi muy am, ma ne ca niiw ya. Waxuma sax may niiw, ma bokk ci niiw ya ñu fàtte ba waxtaanatuñ leen. Nee nañu nag mébét googu mu mébét dee, du caagee ne pour jéppi sunu borom mbaa bañ dogalam mbaa kontaanul ci doomam. Ku ñu may doom te amul jëkkër kañ kontaan nga ci. Li tax nag mu doon ko mébét moo di yëg ne amul seede su ko mën a seede ni mu ko amee. Te ku am doom te amul a seede, nit ñi wax ci yow, te ku ci wax am bàkkaar. Bàkkaar googu nit ñi am mu war leen a jural ëllëg duma la am ci ñoom yërmande ba ngee woon dee kenn bañ a bàkkaar ci moom. Looloo taxoon. Foofa nag fanaadaaha, am na ñu wax ne man taxtiha, am na ñu jàngit min taxtiha, waaye liraab bi day guddi. Fanaadaaha, dal di ka oo moom Mariama, ñu daal di ko oo, oo gaan ko dikki nag ci descente, mu mel ni ku nekkoon ci montagne. Ndéem Jibril la ñu jiiñ oote gi, am na ñu ne oote gi Insa ci boppam la. Kon Insa jëkk na wax bi mu laata wax ci kanam. Am na ñu ne déedéet, Jibril la ko oo. Su fekkee Jibril la nag, Mariama dafa nekkoon ci montagne, Jibril ne ci suufam. Su fekkee Insa la, daf ko tëral tiim ko. Waaye daal min tahtiha, ki ko oo daal suuf la ko féete. Daal di ko ne xam nga loo am, an laa tahzani, bul am naqar, bul amit jaaxle, bay mébét loolu nga mébét matu ko. Qad jaala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tusaqit Alayki rutaban janiya. Tasaqat am na ñu ko jànge beneen jànge, ndax noonu nañu ñaari siin la woon, tasaqat la woon. Genn siin gi dañ ko soppi siin li daxaamal ko ci ñaari taa la woon, tatasaqat la woon. Genn taa gi ñu soppi ko li di xaam siin, li di xaamal ko ci génn siin gi muy tasaqat. Alayki rutaban janiya. Bul tiit, am nga lay, mag nga àndal. Preuve bi mooy désanteur bi dex la woon gu daan am ndox. Lu nangami ata ngi ndox mi wow na. Dinañ ko ballal léegi ndox mi tuuru ngir sa doom ji. Ëkk ak tàndarma gi dafa wowoon. Dinañ ko jébbal léegi def ci doom mu tuurul la roseñ ji ma tàndarma ji ñuul kukk ci ñor nga lekk ci. Su yooyu ñaar amee, sooy boo lekk ci tàndarma ju tooy jooju ba sa xol set, nga naan ba màndi, sam xel dal, kenn du la tuumaal, mag nga àndal. Parce que Yàlla xam na ne xale bi dina ko tontu li, te moom xamagul loolu. Muy dalal xel mi nag, ne ko na sa xel dal, bul am lu la naqari. Xiifa la fi waroon a jaaxal ak ndox. Dinaa la ravitailler fii ndox, dinaa jox fii itam lekk, dinaa mayit sa doom ji lay wu la setal ëllëg. Kon wa xarri ayna. Xel mi na dal, xol bi na sedd. Arab dinañuy wax rongoñ yu sedd, rongoñ yu sedd, ndax nit bu xol ba seddee, rongoñ yi day sedd, bu xol bi tàngee, rongoñ yi day tàng. Kon nag na sam xel dal foofu. Mu dal di fab loxoom rek, tekk ci ëkk gi, ëkk gi dal ne jalab, jalab, jalab jebbi, na jalab, jalab tóontóor, na jalab, jalab ñor xom. Mu ne tekk nag di ko xool, tàndarma gi ne tekk di ko xool. Suñu Borom ne ko bul xool, wa huzzi ilayki, gësëmal. Foofu nag téere yi wane nañu ne Yàlla dafa santaane fàggu, ndax li dekkal tàndarma ji, jox ko doom, ñoral ko, mën na koo rotal, waaye day wane nag ne nit foog mu yëngu. Mu ne ko nag gësëmal nag, boo gësëmee mu rot. Xam nga ne dekkal tàndarma gën a jafeñ, ñoral koo gën a jafeñ, waaye nag yow it yëngul nag sa wàll nag, gësëmal. Da la ko ñoral, la ko dekkal, ñoral ko, mënoon na ko rotal, waaye nag daf ko ne, ah, yaa ci des nag kat, wa huzzi, gësëmal, ilayki, mu jëm si ci yow, gësëmal bi jiz'i naxlati, ci benn banqaas ci garab gi, su ko defee tasaqat, dana rotal, alayki, ci sa wet, rutuban, meññant moo xam ne janiyan, mu ñuul ñuul kukk la cëg ñor. Su rotee nag, fa kuli, na nga lekk, wasribi, te nga naan, wa xarri ayna. Téere yi ne nañu amul dara lu gën ci jigéen ju wasin tàndarma. Su amoon dara lu ci gën, kon moom la Yàlla walloo Mariama. Xanaa kay ñàkk koo mën a amee tax ñuy seeti kafe ak yooyu. Waaye jigéen ju mbërëg dal di am tàndarma ju tooy jooju, dina gaaw a dog deret ja, dina wulli njurukaayam, dana gaaw a wéral, dana gaaw a kii deret ja. Léegi nag, fa imma tariyanna, ndéem fekk na la fi, mbaa nga dox ba fekk, minal basari, ci doomu aadama yi nga gis ca ahada, kenn ku la laaj sa mbiri doom ji. Ndéem gis nga kenn koo xam ne moo la fekk si, wala yaa ko fekk mu laaj la sa mbiri doom ji, nee ko man dama bokk ci ñi naral Yàlla ñàkk a wax. Ndax bu jëkk nit ñu yiw ñi dañ daan ooral wax ni ñuy oore lekk, ngir mën a farlu ci sikkar Yàlla, ak it bañ a weranteeg dof, ak bañ a wax wax boo xam ne day jur, du jur njariñ. Moom daan nañu ooral wax ni ñuy oorale lekk. Kon nag ku la laaj, nee ko nazartu li rahmani sawma, dama bokk ci ñi naral ooral Yàlla ci wax. Falan ukallima, duma waxanteeg insiyan, ko jug nit, duma waxanteeg benn baat moom al yawma tey. Borom téere yi ne lu tax mu ne duma wax ak nit te wax ak nit? Ñu ne wax bi dafa jiitu bi mu laatan gantu wax, maanaam duma waxateeg kenn ginnaaw bu ma tontoo lii. Bu la nit laajee tontu ko loolu, ne ko sa ginnaaw sama tontu ak yow li dootuma wax ak yow. Daal di fa atat bihi xawmaha taamiluhu. Toog na fa nag, ñii ne nañu 40 fan, ndax ba mu ko muccee ci kaw xeer la ko teg. Xeer wa diig ak moom nooy nepp, mu réer ci biig. Xaritam boobu ñu daan wax Yusufa ka jëkk a yëg, moom la ci jëkk a waxtaanal. E Yàllaate mu door ko faa jële, indi ko Baytul Maqdisi, baam ak moom 40 fan, yóbbu ko fu ñuy wax Baarul Ardaan. Ba bés boobu nag la ñi ëpp ci ñu koy feetal juum di ko feetal. Waaye diggante bi mu ko ëmbee bi ko nit ñi laata gis ba yëg ne am na doom, mat na 40 jours. Kon bésub juddu ba ricc na feet ja. Bés boobu nga xam nag ci la ko yóbboo ci géej googu, ci la ñi topp diinaam ji Di wiccax seen ndox moomu, di ko tànk, di ko barkeeloo. Waaye am na ñu ne diggante booba mu ko mucc keroog 40 fan la, ndax toog na fa ba gisatul loolu jigéen di àndal bu juree, mu door a mun a ñuuxu si place bi, te looloo jaadu. Naka la ko indi nag, ñu wër ko, ndaw si noonu meng réer nu fan yii yépp, te musaana dem ci ñàkk mën a tee toog ci jàkk ji ba set dellu si, day ñëw moom rek, tey mu indiwaale doom. Ah, hee hee, daal di koy song nag bi na ko: yaa Maryamu, xaaloo, gaa yi na ko: yaa Maryamu, laqad jiiti shay'an fariya, indi nga mbir mu rëy, doom jaamul baay. Ay yaa uxta Aaroona, yow mbokkam waaju sell ja ci jikko, waaju sell ji ñuy wax Aaroona, yow mbokkam mi ci jikko, bokkuñu dara, waaye dañu niroo woon ayu melo. Aaroona moomu ku baax la woon, koo xam ne kenn mësul a gis ku ni mën a jaamoo ci giir Bani Israila. Ñu nirale ko moom nag ngir mën a jaamu. Kon danga ko naan yow mbokkam Aaroona mi ci melow jikko, bari jomba jomba ak farlu ci wàllu Yàlla, def nga lu kenn mësul a def. Aaroona moom keroog ba mu dee, 40,000 topp nañu tàdda ga, kenn ku ci ne Aaroona lañ la tudde, sans compter ñi ca des. Ña tudd Aaroona rek 40,000 lañu bañ koy robi keroog Aaroona bi leen. Sans compter nag ñi ci des te tudde ñeneen, tudde neneen. Ñu ne ko nag yow mbokkam Aaroona mi, indi nga lu kenn mësul a am. Ndax am de sa baay de dund na fi ba dee, kenn mësu koo tuumaan. Yaa uxta Aaroona, maa kaana, mësula nekk mukk, abuki, sa baay, imraa sawin, di xale lu góor boo xam ne dina dox tànki caaxaan. Wa maa kaanat, nekkul woon it, ummuki, sa ndey, diirëb li muy dund, baxiyan, di jigéen ji def fi caaxaan. Na nga mën a amee doom? Foofu nag mu jaaxle. Fa asaarat, mu junje mbooloo ma, ilayhi, jëme ci Iisaa, ne wax leen ak moom. Wax leen ko, laaj leen ko, bu leen ma yedd. Xaaloo, ñu tontu ko ne ko, xaw a mel ni ku mer. Kayfa nukallimu, naka la ñuy waxanteeg man jëmma joo xam ne kaana, nekk na, zariyan fil mahdi, koo xam ne kii fil mahdi zariyan, mu ngi tëdd fi muñ ko jure, foroguñ ko, wala mu dis ngone su tëdd, nañuy waxanteeg moom? Fekk joba jaman nag mu ngi fa ween bi, sexal ko Iisaa. Naka la ñu wax loolu rek, Iisaa yàbbi ween bi, fop loxo càmmoñ bi sukkandikoo ko ba mu dëgër, jox ko bu leen baaraami ndeyjoor bi, ne leen: inni Abdullahi, aatani alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Foofu la Iisaa yem. Yàlla nag roof waxi boppam ne leen saalika Iisaa. Borom wax boobu, borom melo woowu, kooku ñu jure noonu mooy Iisaa, du sama doom. Waaw. Mu ne leen, inni man Iisaa wax. Wax boobu nag pour dindil yaayam tuuma la. Keroog ba mu waxee loolu la gëj a wax it, ba am 40 at ñu yónni ko. Am na ñu ne 3 at lañ ko yónni, waaye li gën a wóor ci 40 atam lañ ko yónni. Doxal na nubuwwate it 80 ans. 80 plus 40, 120 la. Ci lañ ko yóbboo mu dem ko asamaan. Waaw. Dégg nga? Aywa, foofa nag la leen wax ne, inni man mii ngeen di jéem a laaj sama ndey samay mbir, pour yëg ne bu dundee dinañ ko jéem a tuumaal ne doomu Yàlla mbaa dara. Moo tax dàq tuuma jooju tax mu jëkk a wax ne leen ni man Abdullahi, jaamu Yàlla la. Boobu melo sell na lool. Man jaamu Yàlla la. Aatiniya, jox na ma kitaaba, dina ma jox si bu ma màggee kitaaba Linjiil. Wa jaalani, dina ma def si it nabiyan. Wa jaalani, dina ma def mubaarakan, may doom ju bari jëriñ. Dinaa dekkal ku dee, dinaa wéral ku feebar, bi ma ñaanee mu nangu. Aynama kuntu nag, njëriñal doomu aadama laa ci fu ma mën a toll. Wa awsaani, mu dénkaloon na ma tiire sama attention bi salaati wa sakaati, ca nam ma ko sante. Maa dumtu hayyan. Sant na ma it wa barran, wa jaalani barran bi walidati, ma topp sama ndigalal jët nde wayjur, walam yaj'alni, dogalul ma nekk jabbaaran di aji rëy joo xam ne shaqiyan, moyaakoon boromam lay doon. Waaw, defuma koo xam ne dinaa def lu jur texee di, du ma defit lu naqari sama borom. Defuma it nit ku rëy, ndax daana tëdd ci suuf, daana lekkam ñax. Wasalaamu, li ngeen di wax waxuma ko. Mucc gu jóge ci Yàlla, alayya, Yàlla nekk ci man ci ñetti bés yi: bés bi may juddu, bés bi may dee, bés bi may dekkal. Ndax ñetti bés la yoo xam ne ci nit ki mu xew ci moom dina teg bëtam lu mu musula teg bët. Bés boo juddoo gis loo musula gis, bés boo duggee bàmmeel gis loo musula gis, boo jógee jàkkaarloog Yàlla gis loo musula gis. Ñetti bés yu tiis yooyu, man maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci, musal ma ci seytaane bu ma juddoo, musal ma ci biir malaaka, suuf malaaka yi laaj, musal ma ci tiitam Yàlla bés pénc. Kon loolu laay wax, man waxuma loolu. Daal dina pat Yàlla, daal dina leen saalika borom melo woowu, saalika kooku ñu ëmbe noonu, saalika ki tontu woon wax boobu Iisaa, kookoy Iisaa waaye ibnu Maryam. Du dëgg. Xawlul xaq.
Bu la neexee nga wax xawlal xaq, bu la neexee nga wax xawlul xaq, muy xabari mubtada ju ñu asaf, maanaam xawlu Ibnu Mariama, waxe doomi Mariama jooju, xawlul xaq waxe dëgg la. Lesi mooy Mariama ma nga xam ne yamtaru inse ma nga xam ne ak Mariama ma nga xam ne yamtaroona fii, yéen a ngi ciy duur wax bu amut, di ci askane lu dul dëgg. Maakaana yellu, rafetul, jaaduwul di lay ñeel borom pexe mu toll ni Yàlla ak doolam, an yi taxise muy wër min waladin ci doom. Doom da ngay tosoon gi ngoro, takki jabar, sëy, yooyu coono ku ñàkk a pexe koy def. Waaye koo xam ne isaa qadaa amran fa innamaa yaqulu kun rek mu daal di yàkkoonu, kooku du dugg ci yooyu fitna. Moom lu mu bëgg mu ne da ko naan kun mu nekk. Su ko nee kun nekkal di mbindeef, fa yakkoonu muy mbindeef. Bu ko nee kun nekkal di doj, mu nekk doj. Su ko nee kun nekkal di suuf, mu nekk suuf. Xam ngeen li xew. Mu inse na leen, baxaat na leen, inse roofaat na wan na laaxa naka borom bi, rabbi mooy sama borom, wa rabbukum mooy seen borom, moonu mooma moom moom leen. Li xew mooy fax bu duuhu naa ko jaamu, ngeen jaamu ko, nu bokk jaamu ko. Haada lii ma leen nettali ci Alquran, wax leen ne siraatun mooy yoon wa mustaqimin wana coow ba bay dugal borom àjjana. Dugu aw wuute woowu mën naa jur ab safaan. Kon nag Alaaji Maada, fii la borom bi yemale ci saar wii xibaaru waaju baax jooju nga doon laaj. Am na sax yeneen yu mu ci wax ci weneen saar, di xam le ni dina ñëw, te bu ñëwee it ku ko duural bokkul ak li muy wax si. Man maa ko yebal. Ku la yónni jiitu la fa mu la yónni, ëppal ab nopp dégg la nga wax, soo yokkee mu xam ko, boo yokkul mu xam ko. Te Yàlla ku mu yónni moo la jëkk fa mu la yónni, te yëg na it la nga wax. Su dee na mu la waxe woon la na la, su dul noonu noonu la. Am na fu mu wax naan: wa iz qaala Iisa bnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min attawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaahum bil bayyinati qaala haazaa sihrun mubin. Yàlla nu Yàlla dimbale, dimbale leen, Yàlla nu Yàlla taxaw, taxawu leen. Mbir mi it Yàlla nu ko waxtaane ne nga mi déwén. Lu ci roofu nag ci njuumte, mu ngi sàkku Yàlla mu du juum, mu jubbantil nu ko, defal nu ko tiyaaba. Lu ci dajee ko njubte ci baaxaayam, Yàlla nu fulale yool ba ci barkeb Sidi Xaaj Malik radiyallahu taala anhu wa bi.
Jërëjëf Alaaji Bu Sakho. Kon mbokki auditeur Rajo Sénégal, chaîne nationale moo leen doon defal émission boo xam ne.